Salaamaaleykum àdduna, salaamaaleykum mbokku People 221. Ñu am mbégte tey ñëw jàkkaarloo waat ak yéen ci seen rubrique bi. Tey nag ñëw seet ci champion boo xam ni kenn dootu ko présenté ci làmb. Champion la boo xamante ni démb la dugg ci làmb ji, mais wane na boppam, def na fulla ak fayda, def na ay preuve am ci làmb. May wax ne xale bi na ko gars yi bàyyi xel, xale bi waa Parcelles dañ koy yónni. Démb li mu déplacé stade bi yëpp daanaka dañoo ñëw jëmmal ko, dooleel ko. Muy champion boo xam ne kenn du ko présenté ci làmb, Ouzin Keita. Ouzin, nuyu naa la.
Maa ngi lay fay. Ginnaaw Yàlla mu jël suñu tamit, sant sama ñaari waajur. Maa ngi sant waa àdduna bi, di sant waa Sénégal, di sant kilifa diine, kilifa aada yi. Di wax dama naan tey ji émission, tey du émission, damay ñëw pour gëm samay nit, pour wax lu mu wal bu nekkee jom ak fulla def naa ko si làmb ji, indi naa sama gang.
Ouzin, noo préparé?
Ñu préparé dem Touba, ñaan sëñ Bamba, du dem Samba Ndour sama waa ji mu def ay mbiram.
Ñu gis ni combat bi da nga ñëw indi ci état de forme bu garaaw.
Waaye da ba fin ba dafa yàq, dama sedd, dama mujjee sedd, waaye loolu sant Yàlla. Sant na Yàlla bu baax a baax, alhamdulilah. Man di wax tam di ñaanal Sénégal, di ñaanal sa Sénégal, di wax ku su ma ni Bassirou Ka, dama kontaan si moom, macha Allah. Bassirou Ka ak kii di Omar Sow tam jàpp nañ si, wax dëgg Yàlla Omar Sow jàpp na si bu baax a baax. Ki si ma ni Jaaja Mbay jàpp na si. Waa damay def sargal waa Yoff, waa Parcelles.
Dinaa ñëw foofu.
Non, da nga ñëw foofu ndax.
Fa laa jëm nii parce que bés la boo xamante ni keroog ñëpp ci sonn, te ñooñu il fallait que nga wax leen kenn par kenn, sargal leen. Ouzin, mu mel ni combat bi ñëpp dañ ni jël amu ci, da ngay def recours.
Waaw, dëgg la, dama def recours. Boo gisee sama benn loxo bi mu ngi si kaw, mu ngi si kaw tànk Pawlish Mbaye. Jël amul. Da beneen question bi tam, da beneen question bi tam, man Ouzin Keita, Papa Mbaye dafa naaw sama opération bi. Xam nga dama def opération sama côté faar yi. Waaw, dafa mbëkk sama opération bi. Foofu ku nekkul nit la, nit nga. Waaye ba ma xëccee, dafa xëccaat sama opération bi, moo tax ma sukk, ndax foo xam ne sa point faible la.
Kon da nga bëri ak blessure.
Waaw, non, daan amul. Man comprendre ma sax, man après laa soog a seetlu, ñi ñam ko seetlu nangam nangam nangam. Tey bu ma daan dama naan daan ma. Xam nga man Pawlish Mbaye léegi la ma ñeme. Waaw, combat lu ma si jaaxal man comment fin bi yow nan maa woo ay nitam, nit woo ma dem ne kan koy commune pour ñu mën a am, ñu mën a amaat yeneen kii ba yeneen sponsor ba mu doore far Yàlla mu dem ba si bi moom mu jekku ma boofu sama kaw affaire yooyu.
Waaw, combat bi dañ bi ñuy def dafa am ay nitam yu ñu woon Pawlish dafa fay kaay may ko buzz, yokk ko ay vie.
Non, ba ma dafa damaa ne damay wax tur Bijou Ngoné aw Balde ñoo ne nañ koy combine, ñoo woo Papa Mbaye woo ma pour ñu combine ko pour daan du am. Man dem ba si biir Papa Mbaye jaar si suuf boobu sama kaw gaañ ma daan, moo tax ma màtt ko. Bakki Mouhamed, Yàlla moo tax may wax. Bakki seen na Yàlla moo tax ma ku dee yaa sa bàmmeel. Damay wax ku commune la woon, ku xam Ouzin Keita fi gaynde la. Man musuma daw Ouzin Keita mu daw, yow duma daw, yow guy gi yenn naa si kaw tegal suuf da yaa Pawlish Mbaye. Waaw, kon tey ji man musuma daw sama àdduna moom, man duma daw guy gi. Waaw, commune la woon, Papa Mbaye dem ba si biir mu jekku ma kii ma daan bu am benn sens, daan boo xam ne ñëpp na pat, kenn yuuxul, kenn woo ko may ko xaar, kenn def ko dara. Daan boo xam ne man ni maa daan as boo dugg internet, boo dugg Ouzin Keita ngay dégg ñu waxtaane ko. Foo dugg Ouzin Keita ngay xool foo.
Ci conteneur bi ñëpp jàppale borom conteneur bi teral la.
Waaw, tellement comprendre nga ñëpp Ouzin Keita suma koñ, macha waa APC, macha Allah, sama nit jàpp si ku si mel maam Cheikh mi ndeysaan, borom Touba, sama xarit bi ndeysaan, borom Touba ndeysaan, dëkk si tali bi am kenkaare bi, macha Allah, jàpp si mu wax dëgg Yàlla def na ay ñaan tam, wax dëgg Yàlla, macha Allah, jàpp na si ku si mel ni Ziza Aziza sama doom jàpp na, ñoom Souleymane, ñoom Emezodol, sa sama yeneen booy jàpp si, ñoom liif waa Parcelles inde trois ñëpp jàpp si, macha Allah. Moo tax man Ouzin Keita ma fas yéene sargal samay nit, pour fas yéene sargal jigéen ñi koñ bi, muy jege si koñ bi ñi sama am jàmm. Ma fas yéene mercredi bii ay 5h30 ma may leen sama gu rëy, def ko ngoon, sama ngoon laay def.
Sabaru ngoon.
Waaw, may ko samay sopp, may ko samay fans, ndax Olof Njaay nee na ku la bëgg mën a sonal. Tuddee ko Sofia Sène, tuddee ko Bijou Ngoné, ma koy tuddee.
Bisu mi waraloon commune.
Waaw, ma koy tuddee Awa Balde sax dama koy tuddee. Ñu ñoo def commune, ma dama leen tuddee menace tout le monde, dama kaa tuddee. Tuddee Sofia Sène, tuddee ku ma ne Omar Sow, tuddee ku si ma ni bàyyiwuma kenn, ku si ma ni Jaaja Mbay dama kaa tuddee. Tuddee naa sama ñëpp, bàyyiwuma kenn, ñëpp laa tuddee, macha Allah.
Kon gars yi yaa ngi leen jox rendez-vous kañ?
Mercredi ay 5 heures, Yoff bi si koñ banque Sowéo bi.
Ngay sargal say supporters ak ngay jàppale.
Waaw, su ma waaw foofu laa fas, loolu laa fas yéene def.
Mais recours bi moom dugg na CNG.
Ah.
Recours bi dugg na.
Waaw, dugg na, wax nañ ko CNG. Waaye xam nañ carrément daan amul. Bijou Ngoné sax moo xam ne daan amul.
Waaw, man xaw ma woon daan am na, ndax man ba mu ko màttee après dama kaay dugg ba mu ko màttee ma soxla ma dama ko tim tama sama opération de moom laa tim pour di ko xool. Sama kàddu gu mujj, maa ngi jox ñëpp rendez-vous mercredi, di kontaan samay fans, di kontaan ci ñu ma bëgg, ndax bu ma ñëwee sama kër gi ma jàkkaarloo ñu seen siisee nen ñëpp ñu jóg tàccu kaf reetaan, macha Allah. Moo tax baax am solo si àdduna, moo tax dëkkandoo jàmm si gën. Bu ñu wut alal da ngay woo nit ñi. Man na togguma ñett mën a ceeb la nit ñi bañ kaa lekk. Par togg ñett mën a kenn lekkul. Man na damaa togg ñett mën a ñëpp lekk ba suur, macha Allah, ñëpp ñëw, ñëpp ñaan, ñëpp kaf, ñëpp reetaan, xale yu ndaw yi ñëw, macha Allah daal sant naa Yàlla. Waaw, di jox ñëpp rendez-vous ba mercredi. Mercredi sama guuray Ouzin Keita Yoff Apesi.
Gars yi, voilà, mu ngi noonu, ñu am contentement. Sama waay la nag, wax dëgg Yàlla, mu nekk nit ku baax. Lii man rek maa ko sañ. Ah, daanaka nekk nit ku baax, nit ku disponible aussi tamit.
Di wax média yëpp nañ ñëw, média yëpp nañ ñëw, média yëpp di woo, bàyyiwuma média, bàyyiwuma si internet, bàyyiwuma ku ne ku koy yor sama yaa ñëwal.
Kon gars yi, mu ngi noonu, ñu ngi invité presse bi yëpp mercredi 17h fii ci centre BCEAO. Ah, sargal Ouzin Keita mooy sargal ay fansam, di sargal ay soppeem. Combat bi nag dina leer parce que après dinañ fi ñëwaat xool recours bi lan la waa CNG di joxe. Fii lay xewee, People 221. Jaajëf.